Sophie Gladima moom nag enquêteurs yi téye nañ ko démb, ndax daal jàpp nañ ni amuñu satisfaction ci liñ koy doyee, pareeguñu ak moom ba tax nañu téye ko. Waaye tey jii Moustapha Diop dana wuy ji. Assane, kii mooy Sophie. Waaw, moom téye nañ ko. Bàyyi nañ kële mu dem, takkal nañ ko bracelet. Moom fi mu toll nii, bu doomam dawee génn kër gi, doom ji danaan ko ba nga génn. Buy génn tànk ba yuuxu. Muy Ismaïla Madior Fall, moom na sañatut a génn këram ndax dañ ko takkal bracelet yi mu fi indi woon. Moom mii nag di Sophie, téye nañ ko, waaye Moustapha Diop sa waa ji tey jii lay wuy ji. Waaw, xam naa xabaar yi moom di nga ñu ko jox bala ngaa génn ci émission bi.
Waaw, incha Allah.
Ayca.
Loolu de lu am solo la. Xam nga soxna si moom li ñu koy toppee dafa xaw a takku tuuti. Comme que dafa xaw a takku nag, te yaakaar naa ne yorugu ko wala boog pareegut pour teg ko ci taabal ji, il faut ñu def ko ni mandat dépôt, continuer xool seen liggéey.
Oui.
Loolu moom c'est bon, wax dëgg Yàlla, ndax it bu fekkee nag gaa yi topp nañ ba gis ni la lii kat yaa ko jël, sa signature ngi nii, sa nangam a ngi nii, say preuve ngi nii, ne leen maa ko jël waaye fii ak fii laa ko dugal. Waaye bu fekkee jël nga ko te munoo wax fi nga ko dugal it, dañ naan la kon indiwaat ko. Kon loolu moom ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaan su fekkee mën naa def effort, na def effort. Bu ay mbokkam mënee def effort, nañ def effort, ndax alal nag fajul dee de.
Waaw, bu fekkee moo ko jël.
Waaw, moom laa wax kay. Mais bu fekkee jëlu ko, gaa yi duñ ko tëj de.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw, kon nag na lijjanti. Bu fekkee am na ku mu ko mën a jiiñ it, ñu mu ko mën a jiiñ, mu jiiñ leen ko, ñu woo leen ñu lijjanti ko.
Non, Assane, ni ngay àttee say mbir, su fekkee am na ñu mu ko mën a jiiñ.
Ki day jàggat wala day saboté?
Ah bi kay man jaaxal.
Parce que tey Tey moom.
Non, Assane moom tey. Alaaji, kii ci suba lañ ko waroon a yeewi mu dem ngénte ji.
Kii.
Ci suba lañ ko waroon a yeewi.
Yow daa war a ngénte ji parce que ni ma ciy caaxaan la de kuñ boone ji.
Am na solo.
Am na solo kay.
Léegi beneen bi mu des Ismaïla ak Moustapha.
Waaw.
Mais Ismaïla.
Ismaïla ñëw na ci démb, Assane.
Damay ah yaa ko tudd sànq de.
Waaw, dama ni dama la jox xabaar ne la kee téye nañ ko bracelet. Ah, dafa am da nga ci bëgg a dikkaat.
Waaw.
Dikkal.
Dafa waroon a roy si Moustapha. Bu royoon si Moustapha, kenn mënu koo jàpp.
Roy ci Roy naka?
Kenn du ko takkal brassard. Maam Moustapha ay mbiram da koy effacé.
Ah.
Ah waaw. Lim la moom moo ko wax ñu dégg di.
Lu mu wax?
Moo ne mën nañ maa tuumaal waaye du ngeen gis sama audio, du ngeen gis sama signature.
Mais loolu est-ce que.
Mooy effacé.
Non, da la bëgg wax ne amul.
Non. Non.
Da la bëgg wax ne amul.
Non, mooy effacé samay bu.
Non, mais nit ki bu nee la du ngeen gis sama lii.
Waaw.
Est-ce que da ko effacé?
Waaw, xam nga, waaw.
Bul dugg coow parce que lii la sooy loolu la bëgg a loolu la wax, dafa wax ne.
Waaw, xam naa. Maa ngi ñëw, waaw. Waaw.
Amut.
Ah, dara amu ci.
Da waaw, day du ngeen gis sama audio, du ngeen gis sama nangam.
Waaw.
Waaw, loolu kay mooy loolu moom si fini, kenn du ko gis.
Waaw, moom laa la wax.
Loolu foofu laa nekk ak moom.
Waaw ja.
Kenn du ko gis. Ma ne Ismaïla Madior it noonu la waroon a def. Bu defoon ni Moustapha, kenn mënu koo jàpp ndax yoon toppiwu ko yooyu yëpp. Moom moo dem toogal boppam daan ni.
Mais Moustapha wuyeegul ba nga jàpp ni lii dara du ko dal. Tey la war a dem, ma ne.
Non, dama ne si ak si yenn action yi, non, bu dee yii kay, bu dee yii moom kay mënut a ñàkk. Moustapha kay moom il faut ñu xaar fii ak ngoon. Incha Allahu rabbi ñu diglu ko ba xam. Xam naa man moom wax dëgg Yàlla séentuuma si moom baraasa moom. Séentuuma ko si moom.
Ok.
Li may séentu si moom daal, ñu ne lii lañ ko kii teg na ko si taabal ji, dem na ñibbi, ñu ngi xaar ñu àtte.
Ah, da nga xalaat dina indi caution?
Waaw.
Dina indi caution?
Bañ a indi caution.
Pourquoi?
Am na ko, mën na ko.
Mais est-ce que ko waaw, ci demal. Demal.
Am na ko, mën na ko, moo gën, moo ko gënal ñu koy tëj ci kaso bi. Mais xaaruñu si ñoom ay baraasa. Li ñu xaar ci moom daal mooy mu dem, liñ koy tuumaal bu dee am nañ si ay preuve, nañ ko teg si taabal ji won ko ko. Moom it bu fekkee ne lu mu mën a fay la, comme ni ma wax waa ji, mu fay ko. Bu dee am na fu mu ko dugal, mu ni fa fii laa ko dugal, su ko neexee sax mën na maa taqal, waaye na am ay preuve, ndax kat gaa yi mën nañoo jël sax ay carte d'identité jàmbur, lu ne mën naa ne.
Non, loolu moom kii donc fi defoon. Doomu Macky Sall ji.
Non, loolu waxuma kooku.
Doomu Macky Sall donc fi jël carte d'identité, moom nga bëgg a waxal rek. Moom nga Assane day fàttali waale Aliou Sall rek.
Waaw, léegi baax na léegi daal.
Waaw, Aliou Sall, kon ñu fàttali Assane fàttali na Aliou Sall. Aliou Kii
Waxuma la de.
Kii la tudd.
Doomu Macky Sall ji.
Mamadou la tudd.
Doomu Macky Sall ji, Modou.
Daam la tudd.
Non.
Oh.
Daam la tudd. Nañ dem.
Modou.
Kooku du Cissé bi, bu ko dugal Cissé bi, bokkul Cissé bi.
Moo doomu Macky Sall ji.
Hélas, wax si. Mi ngi koy dugal nag te bokkul Cissé bi.
Amadou Sall. Amadou Sall yàgg nga fee xëcc Moustapha te nekkul Cissé bi.
Bokkul Cissé bi.
Maanaam Assane day fàttali yoon ni.
Bokkul Cissé bi.
Amadou Sall tuumaal lañ ko fi jël carte d'identité Mbàkke Mbàkke.
Jël ci li muy jël loolu nag ay xabaar.
En tout cas daal bokkul ci
Loolu la Assane di wax ni gars yi dañuy jël carte d'identité. Macha Allah.
Nga daan wax bokkul ci sujet bi.
Bàyyi ko bar rek. Modou, enregistré ma Assane li muy wax naan bokkul ci sujet bi, tegal ma ko ci wet gi fi ngay teg pip pip ngir Yàlla di jëlal ma ko, bokkul ci sujet bi, dimbali leen ma rek.
Dul def loolu de. Joxe hélas.
Après.
Ah. Ñi ngi xaarandi rek.
Kon foo yem kon carte d'identité yi gars yi jël.
Non, wax ma waxe carte
Sooy bu gars yi lay fàttali daal Amadou Sall, Amadou Sall.
Amadou Sall, waaw. Waaw, Amadou Sall kon yoon Assane mi ngi fàttali yoon carte d'identité bi jàmbur boobu mu jël te Mbàkke Mbàkke ba. Est-ce que xam nga ni Alaaji, li daal Tabaski ak Moustapha moo dal Amadou ak Mbàkke Mbàkke bi, ndax moo kii dañoo jotee Amadou Sall mi Assane di fàttali. Amadou ma nga bitim réew.
Waaw.
Waajaa ngi fii ñu téye kii, kon kay Assane nag amaan nga beneen combat. Ndax yow li yow
Yow combat yooyu moom mooy sa combat.
Yooyu Assane day
Combat yërmande yi de moom. Combat yërmande.
Assane day bañ ku ñu téye morom ma daw.
Waaw.
Loolu la Assane di bañ. Léegi nag kon combat bi jël ko muy sab combat. Aywa Alaaji, noo jàngatee li nga xam ni moom mooy ndaw si daal téye nañ ko, Assane nag neen li mu war a fay dafa bari. Moustapha nag tey la war a wuy ji.
Waaw, xam nga li Macky wax rek, kuñ téye daa am tu tax ñu téye la.
Waaw, Macky ko waxoon.
Comme la mu waxoon. Waaw, moo waxoon ne kuñ jàpp daa am tax loo daa am loo def.
Waaw.
Kuñ téye it lool la. Waaw, xam nga des soins bu Gars yi boobu wax dëgg fa Yàlla, saa yoo leen di gis ñuy baagante, ñu naan téye nañ diw, diw war naa ñëw, diw war naa kii, loolu daf lay wan li tax tey nguur gi bi mu ñëwee ba nëga ni déggoo ni FMI joxe na fi nàngam.
Oui. Déedéet.
Waaye gis nga leen ñi ngi ci taxaw di def li nga xam ne moom lay war a moo lay wan ne la kon réew mi xaalis am na fi, waaye nit ñi dañ ko daawut def fiñ ko war a def. Lii sabab gi rek mooy ni nguur gi di doxee ak ñii nit ñi wuyu jee. Ñii wuyu ji yëpp dañ leen a wax ne leen dénkoon nañ leen alalu réew mi.
Waaw.
Defu leen ca la ngeen ca waroon a def, looloo sabab wuyu ji bi. Ñii it lan moo tax ba nëga ni état di doxal di def li nga xamante ni bii mi ngi koy war a def, di fay salaire yi, di taxaw kii, malgré loolu yëpp, difficulté yi ñu fi bàyyi yëpp, pax mi ñu fi bàyyeeg bor yi nga xamante bi état mi ngi koy fay yëpp, di ko def, mooy alalu réew mi ñi ngi koy yóbbu fi mu war a dem.
Effectivement.
Parce que loolu moom mooy li yëf yi di firi. Réew mi nag ku ko am leel ku ne nañ ci taxaw mu ñu fay la nga xam ne moom lañ jëlal réew mi. Parce que boo seetee dafa am yoo xamante ni bii bu ku ci misé woon yaakaar ni dina dox, loolu mënatu la dox. Jox ay nit ñu di la waxal ci télé wala ñu lay bindal ci journal, loolu doxatul. Ñoom dañoo war a xam ni lu jeex jeex na. Dafa am si doxalin boo xam ni sooy Jeex na.
Ñoom dañoo bëgg bu ñu leen dugalee. Mu am ñu ne ci ginnaaw naan nañu génn, nañu génn.
Amul kenn koo xam ni mën nañ la leen fee nekk di leen waxal ba tax ngeen yéen a ci mën a génne seen bopp.
ba kenn du leen
Mais ñoom injustice bi lañ bëgg rek, ñu naan dañ leen a teg injustice, dañ leen koo teg.
Kenn du ko sénégalais bu nekk gisut ni injustice la, parce que xam nga lu tax niñ koy defee lenn politique dugg ci.
Waaw, mën nañoo détourner affaire yi nag.
Lenn politique dugg ci.
Xel yi.
Mënuñoo détourner xel yi parce que ñi ñuy jël pour ñu waxal leen loolu amatuñ crédibilité ci penc bi.
Xalaat loo
Nit bu amatut crédibilité ci penc mi, maanaam mu lay waxal sax da lay gën a taqal. Am na ñoo xamante ni bi xanaa xamoon ne di la waxal da lay taqal. Parce que dañuy xam ni ki waa ji jubut moom moo la war a waxal. Moom mooy wax ci sa dossier. Dañuy xam ni jubo yéen a bokk mbuus. Donc dañ xam ni loolu doxut.
Oui.
Réew mi dafa soxla alal ji nga xamante ni bii tey moo ko moom ba noppi ngeen jëloon ko. Delloo leen ko.
Oui.
Réew mi am na yeneen priorité yu mu ko dugal. Bëgg nañ ko dugal ci mbënn mi, mbay mi, paj mi, njàng mi. Dafa am problème yu bari yu taxaw. Université yaa ngi nii am ay jafe-jafe.
Oui.
Alal jooju dañ koo soxla. Lii ngeen jël gas suul ko wàqi ak denc. Génne leen ko te xam ne du seen moomeel.
Suul ak wàq.
Ah non, loolu la ñuy def, dañ ko mën a yóbbu fenn.
Wax nga dëgg de, am na ñu ko ñemewut a denc
Dañ ko mën a yóbbu fenn. Gësee ci fu ay kër ak fu ne lañ koy dugal.
Mënuñu ko denc fan te alal ji réew mi da koo soxla pour defar li nga xam ne moom la war a defar, taxaw ci njàng meeg yépp. Donc man de wax dëgg fa Yàlla sooy ba nit ki jël na alal réew mi def na lii ak lii, amul kenn ku ma ciy yërëm de. Waaw, te man képp koo xamante bi dégg naa mu leen di ñu leen waxal. Dama lay jéppi sax.
Am na ñu leen di défendre de.
Mais ñu leen défendre ñooñu luñ ci xam nga pare na saay.
Am ñu gars yi wéruñu de.
Am na koo xamante ni sooy bu la génnoon fii, boo génnoon fii sàcc ñeenti caméra, xalaatul pour boole la, waaye lu mu ci am lay lijjanti.
Sàcc nga ko waaye lu ma ci am.
Waaw.
Dàqal mu ñëw.
Ñëwal ñëwal géew wala ma yoole. Loolu dong la.
Même arrêt yi dégg naa da ci am de. Arrêt yi ba gars yi bu ñu taxawee mën nañ laa gis nga tafu kenn, dañuy ñëw yoon nii. Nga daal di koy jox ku ne dem.
Waaw.
Sinon mu poñale ni la sàcc.
Lii théorie la wala pratique?
Ah man de xam nga théorie wu ma, man dinaa bàyyi wax sax ndax man damay wax daal nga am ay théorie.
Ah ala jëngali wax nee na man théorie wu ma.
Kon day pratique.
Man pratique wu ma.
Kon da ngay théorie.
Damay Théorie lan moo ci am sax ñaar yooyu bu ci normal ah.
Ñaari non, pratique moo normal.
Lan mooy pratique?
Ah baax na. Ah saa de barke Alxuraan bu ñu yëgoon li yeewi ko démb. Kër Yàlla bu ñu yëgoon yeewi la démb.